Tëgg suba fecc Mbàkke, waaye Yàlla dafa dogal dafa commencé jur ay coow.
Dëgg la.
Ci bi ko Wally jëlee.
Cey maar.
Su ma xamoon nii ci ay Wally, maanaam bi Wally di jëlee Mbàkke lay amee coow, Wally du mës a jël Mbàkke.
Dëgg la.
D'accord, ma ñëw. Maa ngi gërëm promoteur bi So Events, parce que su ko neexoon mu ne du fomb, waaye waxtaan ak moom ndaxtaan ko ba mu fomb ko.
Ndeysaan.
Ñi jënd seen billet, billet yi valable na, dinañ leen wax date bi ultérieurement, ñu xool fan lañ koy defee, ñu tëggal leen ko. Parce que Wally Ballago Seck, ni mu mel ci Baye Fall gi, ni mu mel ci murit gi, ñaanul Yàlla coow di am fenn di jëm ci kër googu ñu ko ciy tudd.
Dëgg la. Dëgg la.
Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Jërëjëf Ibrahima. Kon nag.
Dogal dafa commencé jur ay coow.
Dëgg la.
Ci bi ko Wally jëlee.
Cey maar.
Su ma xamoon nii ci ay Wally, maanaam bi Wally di jëlee Mbàkke lay amee coow, Wally du mës a jël Mbàkke.
Dëgg la.
D'accord, ma ñëw. Maa ngi gërëm promoteur bi So Events, parce que su ko neexoon mu ne du fomb, waaye waxtaan ak moom ndaxtaan ko ba mu fomb ko.
Ndeysaan.
Ñi jënd seen billet, billet yi valable na, dinañ leen wax date bi ultérieurement, ñu xool fan lañ koy defee, ñu tëggal leen ko. Parce que Wally Ballago Seck, ni mu mel ci Baye Fall gi, ni mu mel ci murit gi, ñaanul Yàlla coow di am fenn di jëm ci kër googu ñu ko ciy tudd.
Dëgg la. Dëgg la.
Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu tey ziara. Xam naa sax damaa nekk nii massification, waaye dañ maa yónnee ay audio yoo xam si rek danaa ci dellusiwaat, waaye damaa bëgg yéen waa Sénégal déglu ko, seereel ko seen bopp bu baax. Ci léeg-léeg li ñuy wax ci gone yi, yenn ci gone yi ne Touba, nga xam ne am rax lañ fa te fas yéene ruube. Ruube mooy li fa sëñ bi bëgg ak liñ bëgg bokkul ñoom. Ngeen déggu seen wax yi nu wax, ngeen déggal ko seen bopp. Day nekk lu am solo, ndax léeg-léeg gars yi dañuy naan Baye Fall, Baye Fall, Baye Fall, waaye ngeen xam ni léeg-léeg kaña yi amal jafe-jafe ci boppam, Pastef ci boppam, munoo leen munoo def ak ñoom lu ni ñuy def ak kaña rek. Déglu leen li ngeen wax nag, waaye nag ngeen dégg ko xam ni nañ leen bu baax a baax ci loolu ngeen di wax noonu ak di ko waaj. Ngeen xam ne rek maanaam Baye Fall yëg nañ ko te bàyyi nañ ko xel bu baax a baax.
Fall moom ñoo leen si mën a jëlee. Baye Fall ñun doo nga leen fi mën a jëlee. Il faut que ñu taxaw dëggal suñu bopp, bagaar ak ñoom. Waaw, sëñ bi déggoo mooy tax ñu jógee fi, waaye toog fii nag di wax doomu taxul ñu jóge fi de. Il faut que ñu taxaw dem yëngal fi ñu leen fekk, yëngal léegi ñu jóge fi. Waaw, ñemel rek, amul ragal de, billaahi amul ragal, day métti. Waaw, méttiwul, bu gaa yi gën a bari sax mooy gën, moo ñu gën a arrangé. Waaw, xam naa Baye Fall mooy loolu. Waaw, gaa yi gën a bari moo ñu gën a arrangé. Ñu daal ñu jëm leen tegal lu métti noonu la de. Ay bakkan dañ see war a rot de, ay bakkan dañ see rotee léegi léegi léegi. Baye Fall ah li nekkee dañ leen see bare booy ñu ne bàyyi xel ba mu ëpp. Waaw, ay pa ñu leen di daw taxaw bagaar ak ñoom, ñi bagaar ak ay policier war dañoo mën a bagaar ak ay Baye Fall.
Waaw, ñun nëbbatuñu na si Baye Fall dugg sax léegi gën a baaxe di. Waaw, ñu wax leen fi ñu tasee yëpp, ñoom tamit ñu waajal ko, ñu waajal ko. Waaw, ñu rayante. Waaw, affaire moom, waaw naka, waaye ñun ñu def ragaluñ si na lien bi naka booy partagé mu tas fépp tout, ndax ñëpp xam ne ñun ñoo ngi leen waajal, ñoom ñu xam ko ñoom.
Barkeb Serigne Touba, groupe yi maam Baye Fall bu si bokkoon di dégg audio yi di transféré, barke Alquran karim yi day tax li doon def maam dina ko wàññi ko waa di bàyyi xel. Comprendre nga wax, ndaxte maam à chaque fois maam dañu sóoraale naan booy yi mën nañoo fël. Comprendre nga li ma la wax? Barke Serigne Touba Mbacke, ku am Baye Fall bu si mën a bokk du dox ma dugal dox ma envoyé ma numéro ma dugal ko ci wala ma envoyé ko léegi nga tëmbal ko si biir.
Iya, gars yi pare nañ, booy pare nañ, booy ma gis yi moom bàyyi xiif nañ Baye Fall moom, booy xiif nañ Baye Fall de. Waaw, ah Baye Fall ñoom 28 la ñu nekk, ah 28 la lépp lu ñu nekk. Baax na loolu belem